Gars yëpp ñoom comme président Etienne, gars yëpp daal am nañ taxaw boo xam ne taxaw nañ ñu ko vraiment. Wallahi moo tax surtout miñaan boobu ngay wax.
Dëgg la.
Entraînement bi jaar na yoon.
Waaw.
Wallahi tax daf ñu yee matinal bi heure bu ne entraîné nañu.
Macha Allah.
Wallahi moo tax dañ koy sant du ko gërëm rek.
Di ko gërëm.
Wallahi di ko ñaan di ko xamal carrément daal équipe bi daal mu ngi fi pour moom.
Moom.
Voilà, ñu ngi fi daal pour moom.
Macha Allah, macha Allah.
Dëgg la, macha allah.
Wallahi.
Lan nga jàng ci sa papa bu ndaw bi di laay ñëw ba lan nga jàng ci moom ci wàllu bëre?
Waaw, boo ma laajee loolu dinaa ci sawar bu baax a baax.
Waaw.
Sama papa laay kii vraiment amul lu ñu wax si moom sax.
Aha.
Parce que moom moo ñu yor.
Moo leen yor.
Tey buñ melee ni tey moom la.
Ndeysaan.
Ndax taxaw nañu taxaw boo xam ne tey luñ bëgg si làmb rek mën nañ kaa am. Parce que àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Macha Allah.
Mais ñun dañoo nekk si ginnaawam rek. Comme di ko kontaanee daal.
Waaw.
Di ko ndamoo, di ko tiitaroo, ndax fu ñu nekk rek dañuy ne Papa Laay, Papa Laay.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ba sa tey rek sànq rek gars yi ñu waaw sànq gisoo sànq rek gouvernement bi boobu ñu ngi
Tiitar la de, tiitar la de, dëgg la.
Merci.
dem si moom sax.
Animation, s'il vous plaît.
Ndeysaan.
Animation.
Boobu ndax dama xaa gisee nii rek mooy loolu.
Animation, animation, may leen ñu, s'il vous plaît.
Ba pare gars yi demandé nañ ma ndax Laay salal la, man leen sama papa.
Ndeysaan.
Sama rakku papa la.
Animation.
Macha Allah.
Gars yi na ma ne am nga papa bu doy waar.
Bu doy waar.
Wallahi man leen wallahi
Référence, une fierté,
Animation, s'il vous plaît.
wallahi wallahi
fierté nationale.
Voilà, donc combat
moom kay vraiment
Voilà, mais dafa mel ni
bi ngeen di gis nii dafa amoon léegi
amuñu fayam, dañoo kontaan si moom bu baax.
ñu may tuuti nopp Sitor.
réclamation. Ziguinchor moo déposé woon réclamation.
Recours bi Ziguinchor déposé.
Waaw, bi ñu xoolee image yi dañoo gis ne mbëru Ziguinchor bi dafa toog ba pare dafa def trois appuis que le soog a ñëw. Donc effectivement on maintient le verdict des arbitres.
Ba léegi rek li arbitre waxoon la ñu waxaat mooy mboru seele bi quand même la ñuy jox ndam.
Waaw, waaw, moom lañ moom. Dëgg
Voilà, mu nekk lu am solo effectivement li nga doon wax ci laay Papa Laay am na solo.
Papa Laay
Waaw, aywa.
vraiment moom kay comme luñ ko waxee rek, foo ne Papa Laay rek àdduna bi yëpp xam nañ ko.
Waaw. Waaw.
Léegi nag loolu daa nekk suñu mbégte boo xam ne tey jii man fu ma dem si làmb rek, même su may bëri sax sànq bi may bëri nii rek, après bàyyi naa ko xel bu baax a baax.
Waaw. Da nga koy bàyyi xel. Kon da nga xam ne amoo droit à l'erreur.
Wallahi voilà, Yàlla xam Yàlla xam na ko.
Erreur waru la. Waaw.
Ndax wax naa ko ki ma àndal sànq naan nee naa ko def naa faute mbaa Papa Laay du si wax.
Waaw.
Mu ne ma non non du si wax ndax xam na ne da ngaa ñëwoon pour daan.
Voilà, finale de la catégorie des 100 kilos.
Waaw, mais gis na li Yàlla dogal rek.
Famara Sarr, ceinture rouge, Pape
Mais loolu sport.
Mais loolu mooy sport quoi.
Mais vraiment te mérité woo, bëri nga ba daanu quand même.
Ndiaye Kaolack se prépare pour les troisième
Waaw, dëgg la.
Waaw, wane woo yaafus, wane woo ñàkk fayda.
et quatrième places de la catégorie des plus de 100 kilos.
Dëgg la.
Donc loolu mooy sport, nga gën a liggéeywaat.
Edouard Diatta Tamba,
Dëgg la.
Xam ni li la ñàkkaloo nga xam ko.
El Hadji Sidi Ndiaye Dakar.
De rectifier ko pour yi la nga xam ne mooy
Dëgg la.
Edouard Diatta ceinture rouge, El Hadji Sidi
année di ñëw. Am na solo laay.
dëgg la.
Ndiaye Dakar ceinture bleue.
Am na solo, ñu ngi lay féliciter di lay encourager en même temps.
Waaw, Abu
Waaw.
Pour la finale
Abu noonu la.
Waaw.
des plus de 100 kilos, Mohamedou
Waaw, ay ndaw lañ ñoom.
Waaw.
Moustapha Sène Kaffrine ceinture rouge, Pape Mante Diouf
Waaw, ñoom ñooy xool seen bopp, xam fi ñu war a nekk.
Waaw.
Waaw, lamb léegi bàyyiwul kenn kese.
Thiès ceinture bleue. Gars yi ñu préparé nag aja
Waaw, bëre rek jël loolu du lamb.
Macha Allah. Bëre. Du làmb.
entraîneur préparé leen seeni mbër.
Waaw, da ngeen di rëy bot xam ne lépp lu nit mën a def ci lamb war naa koo def.
Voilà, merci animation, merci.
Macha Allah.
Bëre baa ngi fi, doole baa ngi fi, talent baa ngi fi.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Kon nag lu des exploité ko rek.
Macha Allah.
Waaw, ndax affaire lamb daa gaaw.
Macha Allah.
Waaw, kenn ñaanalu ko kenn.
Waaw.
Mën ngaa mën ren, déwén doo man.
Dëgg la.
Feebar mën naa ñëw wala nga am un blessure boo xamante ne mën ngaa jaar foofu sa carrière yàqu.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Bi nga ciy toll it aussi da nga ciy def xar sa tànk tubéy pour mën a marquer sa empreinte.
Macha Allah. Dëgg la.
Donte ñoom ñu ngi ci di leen ñaanal Yàlla mu yokku, mais gën a yokku lépp.
Dëgg la. Macha Allah. Waaw.
Waaw, boo buggee nekk champion il faut nga liggéey lu kenn liggéeyul.
Dëgg la.
Waaw, nga am foo teg sa bot.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu rek mooy affaire yi.
Macha Allah. Am na solo.
Waaw, mais di kontaan ci ñoom.
Présentation des deux lutteurs.
Di kontaan ci moom, di la gërëm.
Waaw, di ziar waa Ndangaan yëpp.
Voilà.
Waa Dangaan yëpp, macha Allah, ñu ngi leen
Waaw, di ziare suñu mag jooju Badara.
Ouma.
waaw.
Xam nga wax naa la ko depuis barke dem,
Famara Sarr, Famara
Waaw.
ma ne kooku mooy suñu taaw.
Sarr,
Dëgg la.
Waaw, mooy suñu lépp, moom mooy suñu fierté.
ceinture rouge, Fatick.
Macha Allah.
Bu nekkoon si sëriñ yi mooy suñu xalifa.
Famara Sarr, Fatick, ceinture rouge.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo jur kii.
Macha Allah.
Des fa dugg si ci laa la expliqué, ma ne kii sama doom la.
Pape Ndiaye, Kaolack, ceinture bleue.
Mala dëgg la, dëgg la.
Voilà, ça c'est
Waaw, mais
Wax nga
la finale de la
sama doom
ko depuis démb.
catégorie des 100 kilos.
la, sama doom la, loolu jarul wax.
Dëgg la.
Li nekk yëpp mooy moom na nekk ci lu ma nekk.
Arbitre Modou Tine.
Incha Allah.
Parce que sa papa, sama papa sëriñ la taxul nga ñëw rek bugg a doon sëriñ.
Déedéet, taxul nga doon se déedéet.
Waaw, da ngay jàng tarbiyewu pour door sëriñ.
Walla macha Allah.
Waaw, am na loo xam ne buñ la ko laajee xam ne kii nii papam sëriñ la, non seulement moom jàng na.
Voilà. Waaw.
Waaw, loolu daal mooy affaire yi.
Macha Allah, am na solo.
Jërëjëf.
Kon nag ndig maama kontaan nañ ci bu baax.
Merci beaucoup.
Ñu lay ñaanal nga dellu ak jàmm incha Allah.
Merci beaucoup. Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaye daal laay mooy sama papa daal du caaxaan. Na nga ci bàyyi xel bu baax incha Allah.
D'accord. D'accord, incha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf. Kon mu mel ni mën nañ dem seeti final bi ci 100 kilos. Aha.
Dëgg la.
Final bi 100 kilos diggante Famara Sarr bu Fatick ak ki nga xam ne moom mooy Famara Sarr Fatick, ceinture rouge nekk seen càmmoñ, ak Pape Ndiaye Pape Ngane Sokh bu Kaolack.
Karim, Karim, Karim.
Finalu 100 kilos. Gis nga ko noonu, Pape Ngane Sokh di mbër mu doy waar laay, parce que boo ko xoolee mu xaw a tuuti ni.
Ah, bo final bu neex ngay gis.
Final bu neex la.
Final bu neex.
Final bu neex la.
Waaw.
Aha. Wallaay ndeysaan.
Mais Famara daal mooy jéem a góorgóorlu.
Waaw.
Pour am lu mu woon nit ñi.
Waaw.
Waaw, mais vraiment compétition bi moom. Vraiment moom kii ci noonu bu baax.
Il est passé à côté laay.
Waaw waay.
Xam nga laa yow da nga baax. Da nga yaru, da nga baax, mais da nga naan il est passé, jël na tànkam nag. Luy xew moytu ko de.
Am na lu Xew, waaw.
Mboot ma.
Mais dafa moytu.
Man Famara bi mooy troisième ou quatrième fois muy téye tànk.
Dafa moytu. Dafa moytu.
Téye bu gis nga da koy daan. Da koy daan Famara Sarr.
Ñàkk na Famara. Ñàkk na, Famara ñàkk na.
Da ngay téye tànk ba jekku, mais da ngay dafay rëcc.
Famara ñàkk
Famara moom vraiment il a été l'ombre de lui-même. Il est passé à côté de son tournoi. Vraiment il est passé totalement à côté de son tournoi mooy Famara Sarr. Vraiment li ñu doon xaar ci moom daal.
Gisuñu ko.
Oh, gisuñu ko vraiment et puis c'est malheureux quoi. C'est malheureux. C'est malheureux.
Affaire yi daal moom wax dëgg Yàlla ak lu mën a xew.
Waaw.
Waaw, nit booy analyser rek nga analyser.
Da ngay
Mais ñun comme maanaam lii nii muy def nii xaaruñ ko ci moom.
Effectivement.
Ndax ñun xam nañ ne comme moom am na expérience bi. Parce que booy yi nekk Fatick yëpp presque moo leen fa jiitu. Waaw, xalaat nañ ne normalement war naa mën a am expérience kii bi.
Effectivement.
Waaw, mais dafay mel ni dafay def affaire bi daf koo réer.
Effectivement.
Waaw, mais nag lamb moo doy waar.
Lamb moo doy waar.
Waaw, mu gën a góorgóorluwaat.
Na gën a
Waaw, mu gën a góorgóorluwaat. Affaire yi moom bu fekkee ne jóg nga. Say waa dëkk yëpp taxaw di la xaar. Ñii suivre télé. Ñeneen ñi topp la. Dafa am nooy taxawee.
Dafa am nooy taxawee.
Waaw, parce que boo daanee, ñu kontaan.
Dëgg la.
Boo daanoo dañuy rus.
Dëgg la.
Waaw, après du luñ lay yéene.
Ñu ne lamb fo la.
Kersa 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 la ci ñoom.
Lamb fo la, waaye ku ci daanu rus.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Xam ne xam nga Fan nga dëkk ñu ne baaxul.
Dëgg la.
Loolu dafa doy si carte d'identité ci lamb.
Dëgg la.
Kon am na ay yoo xam ne warul fo Famara Sarr.
Dëgg la.
Ba pare depuis 3 ou 4 ans mu ngi ñëw ci catégorie 100 kilos bu Fatick.
Dëgg la. Waaw.
Ñàkku la mën bëre, ñàkku la am vécu. Kon daal vraiment on comprend pas ces
Ñuy nuyu suñu champion.
Waaw, Yaxya Diop.
Yaxya Diop.
Macha Allah.
Vraiment di kontaan ci moom bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Mu doon suñu fierté bu baax. Comme li nga wax nii. Dëkk Baasul rek.
Prépare pour la finale.
Yaxya tax na nga bugg a dëkk Baasul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag loolu fierté la ci kullu séeréer. Kullu ku dëkk Baasul.
Wallaay ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, ñu koy ziar bu baax.
Dëgg la waay.
Di ko ñaanal Yàlla.
Bleu, Thiès.
Mu noppalu ci jàmm. Waaw, ndax vraiment defal nañu lu nekk ci àddina.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, mu dëkk loxoom rek di ñaan.
Waaw.
Waaw.